Sëriñ Saliou daana wax ni fii Jannatul Mahwa toll moo doon tool yi, mooy seen tool yi daan liggéeyee. Fii Jannatul Mahwa toll te tam def fi këram gi, jumaay jeeg yooyu, foofu la tool yi daan liggéeyee, foofu la toll woon. Te ba noppi yamu ca mu toll. Waaw, soxna dafa bëgg a yeewu ko. Waaw, incha Allah. Waaw, toogaay bi day xaw a métti ci moom. Baax na, incha Allah. Jërëjëf Mbàkke. Léegi foofu la muy jàngal Alxuraan. Daana wax ni téere bi ni jàngal Alxuraan, kaamil bi ni jàngal Alxuraan, moom ak sëñ Abdou Lahad ak sëñ Chouaïbou, benn kaamil la, te kaamilu mbind la woon, te kaamil yu jàng nañ ko ba mu jee ba mokk Alxuraan ñoom ñëpp, bu bind kaamil ci kaamil boobu ba mokk Alxuraan, te boo kaamil ba léegi buñ la ko joxaatoon mën nga see jàng. Fekk doon wax xale yi nin mën a yàq téere. Xam nga léegi boo xoolee yenn saa nga jënd ab amee te jox ko sa doom, daanaka bala mu mat weer mu xotti ko. Te ñoom kaamilu mbind lañ yoroon, kaamilu mbindum loxo, te ci lañ jànge ba mokkal. Ba mu jàngee ba mokkal Alxuraan, mu jàng xam-xam. Ku bari woon xam-xam la. Gis nga, daana wax ni xam-xam bu nu jàng te duñ la ko laaj, xam naa ne amul njariñ. Te fii ne am na juróomi xam-xam yu ma jàng yoo xam kenn du ma ko laaj. Daana wax ni xam-xamu philosophie, muy falsafa, bi Seex Anta Diop faatoo laa ci mujjee waxtaan ak nit. Sëñ Saliou daana wax loolu. Nee na xam-xamu philosophie bi Seex Anta Diop faatoo ci laa ci mujjee waxtaan ak nit. Ku ko bari la woon la. Te ulama falsafa dañuy wax ni nit ki ñaari xaaj la: benn mu nekk mu sayar wala mu nekk mu xayar. Ñoom loolu lañ wax. Te mu sayar, pour nga nekk ko, faaw nga am ñett yoo nuróol. Benn bi muy jamaat, mooy lu mel ni lii ma toog nga xam ne amul ruu ak yi mel ni moom, wala lu mel ni xayawaan, muy rab wala gàncax. Nit saa yu nuroog ñett yooyu benn ci ñoom, wala maa falsafa nee na mu sayar lay doon, doo amati bëgg, doo amati tànn, doo amati coobare. Ma jox la misaal. Xam nga gàncax soo ko jiwoon tey, boo ko jëmbatoon, da nga koy suuxat. Soo koy suuxat muy dund ci aywa ci ndox moomu, saa yoo demee bàyyi koo suuxat day mujj dee. Nit bu juddu woon tey kenn nàmpalu ko, moo gàncax noo nuroo fi mu ne, ndax nàmpal gi mooy suuxat bi. Léegi boo ko bàyyee woon bañ koo nàmpal, day mujj faatu. Kon dafa nuroo gàncax, moo tax nekkatul mu xayar, amatul ak tànn. Kon na gàncax mi rek lay mel. Muy benn. Loolu la ulama falsafa ñoo wax loolu. Bi ci toppaat, ñu ni nit bu nuroog jamaat dootu amati mu dootu nekkati mu xayar, mu sayar lay doon. Maanaam tey xam nga tey aw doj boo yéegoon ba ci kaw étage ba ci mbaar mi tey, jël wenn xeer yor ko sa loxo, yéeg ba ci kaw, nga sandaamtal ko ni wàcc ko, day wadd ci suuf rek. Gis nga nit suñu yéegoon ba ci kaw, ñu yeew loxo yeew tànk yi, ñu yoor ko, mook doj woowu ñoo yem, amatul lu muy tànn léegi, ndax dafa nduroog jamaat, day wadd rek, daan rek lay def, amatul lu muy tànn, dootul nekkati mu xeer, mu sayar lay doon. Muy ñaar. Ñetteel bi mooy bu nuroog rab, muy xayawaan, ba tey dootul nekkati, amatul ak tànn, mu sayar rek lay doon. Tey xam nga xar mi boo ko yeewoon fii tëj ko fi, mën ngaa dem ay fan, boo tijjiwul fa nga ko tëj, yeewu ko, du génn. Kon loolu amul ak tànn. Nit ki bu defoon njaaxum, ñu jàpp ko tëj ko kaso rek laay wax ci misaal, moo xar ma nu yeew ca wana wa ñooyam, amatul benn tànn léegi, ndax buñ ko nee génnal kaso bi mu génn, buñ ko nee duggal mu génn dugg, buñ ko nee waxtu jot na toogal mu toog. Kon amatul ak tànn. Léegi nag ñett yii ma la wax, ulama falsafa nee na lu dul ñett yii ci nuroog moom ci lu mu mën a doon, leneen lu nit def moo ko tey, ndax Yàlla jox na ko mu xel ba noppi. Kon leneen lu mu def moo ko tey. Kon nag loola xam-xam boobu laa wax ni sëñ Saliou da koo bari la woon, ba daan wax ni bi fi Seex Anta Diop jógee laa ci mujjee waxtaan ak nit.
Muy wala muy ilmu falsafa. Te xam-xam la boo xam ni moo mën naa wax ni ma maanaam ay ulama ñoo gën a yées ci borom xam-xam yi bokk. Xam lu tax ma wax loolu? Parce que li ëpp ñu ngi koy jëfandikoo ci njàngum nasaraan laa wax de, ñu ëpp ñu ngi koy jëfandikoo mooy mantiq. Ñëpp ñu ngi koy jëfandikoo, dañ koy jëfandikoo di wedd dëgg. Di weddi dëgg. Mën naa ci andil benn misaal. Am na benn aalim boo xam ni dafa bari woon xam-xamu falsafa lool. Ba am bis mu toog benn xale di waxtaan ak moom ba mu yàgg, mun ko: "Yow da ngaa gëm Yàlla?" Mun ko: "Waaw, gëm naa Yàlla, gëm naa Yàlla de, jullit laa." Mun ko: "Yàlla dafa am?" Mun ko: "Ah, Yàlla am na, Yàlla moo sàkk lépp." Mun ko: "Da nga ko mos a gis?" Mun ko: "Déedéet." "Xam nga fi mu nekk?" "Déedéet." "Kon lu tax nga ni am na?" Am na. Mu ni waaw. Mun ko: "Waa, jógal nga del nga tëj bunt bi." Xale bi jóg daal di tëj bunt bi, ñëw toog. Mun ko: "Waa, léegi tëj nga bunt bi?" Mun ko am. Mun ko: "Neel sa Yàlla ji mu tijji bunt bi." Mu ne: "Yàlla, tijjil bunt bi." Bunt bi, ah, liñ na aalam ni seen ndaw rek, bunt bi yëngu sax defatu doon ngelaw li doon ngelaw sax ngelawatul. Mun ko: "Demal nga tijji ko." Mu dem tijji ko. Mun ko: "Voilà, mooy wane ni amut. Yow mi am tëj, gis nga, gis nga, yaa ko tëj, yaa ko tijji. Gis nga, moo tax dafa garaaw." Léegi nag ba loolu amee, xale bi bàyyi. Ba am bis ñu toogaat ñoom ñaar, mu ni ko: "Waa, man am na lu ma la bëgg a laaj de." Mu ni ko: "Lan?" Mu ni ko: "Waaw, sama xel lan moo ci nekk?" Mun ko: "Sa xel lu ci nekk?" Mu ni ko: "Waaw." Mu ni ko: "Ah, wax dëgg Yàlla, xawma lu nekk sa xel de." Mu ni ko: "Nag la nga ma laajoon laa lay tontu." Moo tax xam-xam bu dara jàng la di nga xam, parce que gars yi yenn saa yi ñu sërëxal la. Mu ni ko: "La nga ma laajoon laa lay tontu." Mun ko ah. Mu ni ko: "Yow xam nga tey boo ne woon nanga ma nekk sam xel." Mun ko: "Waaw." Mun ko: "Donte loolu mu ngi ci woon, bu ma lay nekk ci man ngay gën a gëm." Mu ni ko: "Waaw." Mun ko: "Léegi sax am naam xel te yow mënoo gis samam xel, te samam xel xamoo lu ci nekk, te yow yaa ngi ma gis." Mun ko ah. Mun ko: "Yàlla noonu la mel." Mun ko: "D'accord naa." Moo tax Hamidou Ghazali bi mu ñëwee ci gaa yi di leen waar, waar leen waar, lu mu wax gaa yi teg ko ci xam-xam falsafa, andi leneen. Lu nu wax mu teg, ñu teg ko, da leen faa bàyyi dem jàngi ko. Bëpp leen ci xam-xam, ñëw di leen ci waar ba nu gëm ko. Loolu laa lay wax tey. Moo tax Sëñ Saaliw xam-xam yëpp da ko dajale woon. Xam-xamu fëlëg nag, muy ilmu li ñuy ilmu nujum, muy xam-xamu fëlëg, kooku moom li mu ci amoon jéggi na dayo. Da koo bari la woon, bari la goo xam ni daanaka loolu moo tax xam-xam bu ñuy seet ulama yu ëpp xam-xam ci Sénégal, da ngay tudd Sëriñ Saliou. Mais xam nga ñun ni ñuy jëfandikoo xam-xam, dañuy jàpp rek ni bari na ay mbir yu bari. Mën naa jox benn misaal. Am na ku mu musa toogal ñuy waxtaan, mu am benn masala bu nu wax, kooko jàppe ko neneen, Sëñ Saliou am nu mu ko jàppe. Kooku sax daa ñëw ci moom ay jamono, waaye Yàlla dogal Sëñ Saliou bàyyi ko. Ba mu demee ba mu xoolaatee yëf ya, masala mi ni ko Sëñ Saliou waxee noonu la demee. Ba mu ñëwaatee ci moom ni ko: "Am Mbàkke, xam naa man de maa ko seetlu woon, waaye na nga ko waxee." Sëñ Saliou ni ko mu jàpp naan lu ñàkk ñàkk jàng day war nañoo jàng lu nu xamal suñu diine. Gis nga moom fi muy toll. Moo tax xam-xam bi duñ ko nekk di ko jëfandikoo ci wet, di ko wane ni am nañ ko. Da ngay ànd ak ñoom rek xam ne am nañ ko. Léegi nag xam-xam boobu ni mu ko doon bari lépp, teewul daf ko jël nag teg ko ngànnaay loo xam ni dafa nekk njumtuwaay bu muy liggéeyee Sëñ Tuubaa. Moo tax Sëñ Tuubaa li mu gën a bëgg ko liggéeyal ci xam-xam, te lii waxi Sëñ Saliou ju leer naa ñi dinaa ko wax. Sëñ Moustapha Mbay, ku ne xam na ko, boo demee Touba baraw sëñ Mour Moustapha ba moo fay jàngale. Sëñ Moustapha Mbay Longoor, sama kóllëre ku baax. Lii may bëgg a wax moom ko nettali. Nee na dafa am bis ñu ñëw Sëñ Saliou, Sëñ Saliou ni ko: "Ah, mbaa yéen a ngi fonk gën a fonk njàng mi rek?" Mu ni ko: "Waaw, ñu ngi ci jàng jàngale de." Mun ko: "Ndax xam nga lu tax?" Sëñ Saliou ni ko: "Ndax xam ngeen lu tax ma fonk jàng ak jàngale?" Nee na mun ko: "Déedéet." Mun ko: "Sëriñ bi day nee na lépp lu mu ko liggéeyal, jàng ak jàngalee ko gënal." Kooku sëñ Moustapha Mbaye moo ko wax. Muy benn. Beneen bi, sëñ Moustapha moom Cheikh Abdoul Khadir Mbacké moo wax ni, xam nga sëñ Saliou moom daan dem sëñ Saliou lu bari, waaye loolu rawatina guddi. Sëñ Saliou daana ko woolu. Nee na bis nag mu ñëw sëriñ Saliou guddi, ni ko: "Mbàkke, man de taaliba yi dañ maa yónni ci yow." Mun ko: "Lu nu wax?" Mu ni ko: "Ñoom day nee nañu bëggoon na noo xam lan la sëriñ bi gën a bëgg ku ko liggéeyal." Mu ni ko mu loolu de dara jiitu ci jàng ak jàngale. Kon ñaara ngoog, benn sëñ Moussa Mbaye la ko wax, benn sëñ Moussa Abdou Khadir.
Bii nag man la ko wax. Kon loolu lu ko gën a leer amut, ndax Seex Abdou Lahad Mbacké ne woon na mooni ak maani bokkut. Bii nag maani. Léegi dañoo bind kaamil dem yët sëñ Saliou. Sëñ Saliou du ñu jox mbubb. Keroog ba mu ñuy jox mbubb ma dana wax ni yéen, dana wax ni sëriñ bi, sëriñ mag bi day képp ko mos a jox kaamil, ku ko mos a jox alxuraan, jox na la mbubb, jox na la addiya. Addiya jooju ci ëpp mbubb laa doon, sama mbubb mi yees nag addiya sëñ Tuubaa joojee. Foofu ngeen nekk ca Kayaar, nekk la sëñ Tuubaa gën a bëgg, muy jàng ak jàngale, da ngeen xam ne mën ngeen fa nekkal ñiy fekk nañ. Kon dama la wax leer na. Kon dama lay xamal ni la kon njumtuwaay xam-xam boobu bépp sëñ Saliou da ko jëloon teg ko ngi def ko njumtuwaay bu mu bëgg a liggéeyee sëñ Tuubaa. Léegi nag nan nga koy déggee, nan ngay déggee loolu njumtuwaay xam-xam bi mu jëloon doon ci liggéey sëñ Tuubaa? Léegi sëñ Saliou nan xool ci moom lan mos a gis ko amagul 20 at ubbi daara. Sëñ Saliou daara la jëkk a sañ ci kër. 1915 la gën a jamono got, 1934 la ko sanc. 34, 1915 ak 34 boo ko xoolee 19 at la sëñ Saliou sanc daara, maanaam daara la jëkk a sanc kër. Kon loolu firndeel ne ko. Xam nga kon jumtuwaay bi mu xam-xam bi mu yoroon mu ngi koy tàmbale di ko liggéeyee sëñ Tuubaa. Ñu dox dem, yàggul mu sanc xabaan. Mag ñi mu jëkk yor naan wax ni ñaari tool yi lan daan bay nawet. Xam nga xabaan Mbuur la nekk, soriwul got, Cees la nekk. Kon diggante Mbuur ak Cees lan daan baagante ci benn nawet. Dañ daan def suñu ñëwee xabaan fanaan, bu nu liggéeyee ba ngoon jot ba reer, ñu takka sëriñ bi watiir bi dox jël seen jumtuwaay dem got wuti got. Suñ ñëwee got fanaan, bu ñuy egsi dina xaw a guddi tuuti, ñu fanaan. Bu nu fanaanee xëy dem tool ba ngoon jot, bu nu reeree takkalaat sëñ bi watiir bi ñëwaat xabaan. Noonu lañ ko daan baagante ci ñaari ci nawet bi ñaari tool yi, ndax boobu bariwul mbooloo ba noppi ñu am pësteef la àndal. Waaw, léegi kon nan ngay mën a jóg di samp daara te samp goo kër? Ñun de li na xam ñun danoo samp kër ba noppi ba lijjanti soxna teg seet nu mën a def ba kii door a samp daara. Waaye waxuma nag jàngale, nit mën naa jàngale te doom soxna. Waxuma jàngale ñëw toog ci ne ci dëkk ne ci koñ bi rek ñu ni néeg bi mën nga fay jàngale wala école bi nanga, waxuma loolu de. Dem ca àll ba laa wax, samp daara laa wax. Bu leen ci wala daara jooju ak daara yi dëkk, parce que xale yu bare ngi fi jàngale te magun soxna, waxuma loolu. Waaye dem ca àll ba toj, maanaam toj ab dëkk ca àll ba, gor ay garab, fekk àll ba garab yu sëq, barab bu naqari du ndox amu fa, nga ñëw gor garab ya def fa ndox, tàmbalee jàngale gut ay ndongo ci 19 at. Te ku ne xam ne na àll boobu àllub séréer la de, bu leen ko fàtte de. Àll bu naqare woon. Sëñ Saaw daanaka wax Mbuur sax daana wax ni ma sàllaaw ba ma fay ñëw ñi ma fa woon, muy xabaan Mbuur la mun sàllaaw ba ma fa ñëw ñi ma fa woon. Waaye boobaat sëñ bi dafa am benn lal boo xam sëñ Tuubaa la ko jële woon. Lal boobu defe naa ndongo yi sax jaar ci moom xam nañ ko. Lal boobu nee na moom laa yóbbaale Mbuur, moom laa yóbbaale ca daara ji samp ko, ndax xañ na ma mën a mucc, waaye sàllaaw la ma ca bëggoon am naa ko. Kon li muy tekki léegi nag loolu nag mu samp daara ba daara sax, aywa ba mu sampee daara nu mu def neex naa xam. Saa daara sëñ Saliou boo xamee benn daara xam nga daara yépp. Daara boo fi ne deman daara boo ci xam, boo xasee ba dugg ci daara ji xam ni daara ji nii mooy plan bi, daara joo dem noonu la mel. Léegi dama lay jox misaal mu leer. Boo duggee da nga yem ci jàkk, nga dugg ci geneen kees daara jàng fa, soo génnee tóokóor baa nga ca biti. Kon jeex na, jàng julli bay jajju ba. Kon xam-xam boobu mu yoroon ca la ñëw nag liggéeyee Serigne Touba ci xam-xam. Loolu mooy li gën a feeñ Sëñ Saliou Mbacké. Ñaata ay xale la Serigne Saliou jàngal alxuraan ba na mokkal alxuraan di bind di tari te duñ ko xool di bind ay kaamil. Ñaata ci ay ndongo la Serigne Saliou daaraam jàngal xam-xam ba nu nekk ay aalim. Waa ngeen jàpp ne xam-xam boobu daara yi mu doon sanc yëpp da koo sancoon ngir boppam, liggéey Sëñ Tuubaa la ko sancaloon. Kon ci xam-xam da cee liggéey Sëñ Tuubaa mu leer. Xam nga am na bis fii ci Touba rek, Touba gi ay naar ñëw fi, ay naar naani gànnaar yi nga xam ne dañoo xaw a sob tuuti, Te gëstu xam-xam bi ñu ñëwee toog Serigne Saliou, benn naar xool ni ci rondal gi, gis ay këyit, naka te ay woy la, ay woy arab. Mu dugal loxoom daal koy génne di ko liir. Waaye bi mu koy liir ak woy yi ni ma aro ni aro bi jubee ak balaax bi ni mu jotee ba noppi, maanaam ak luxa bi ni mu mel, mu wax sëñ Saliou ni ko xanaa lii mbind yi ca bindkat yu jëkk yi la woon. Sëñ Saliou ni ko sàllaaw, benn ndongo bu jógee xel kom de moo ko bindoon jox ma ko. Moom naar bi jàpp na ne ay bindkat yu mag yi nga xam ne kenn xamul seen jamono bañ jàllee ñoo ci seeni mbind la, ndekete benn ndongo bu jógee xel kom moo ko doon bind. Kon loolu, kon xam-xam sëñ Saliou da cee liggéeyal sëñ Tuubaa.